Daara nag ñu tudd ko, ñun dañu ci am ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñoo ci nekk suñuy guide, mu di ñaar: Serigne Mansour Sy ak Serigne Cheikh Tidiane Sy seexam. Waaw, damay wax ne bu ma ko sañoon, Serigne Mansour ak Serigne Cheikh, bu ma ko sañoon, dama leen di boole ci les jumeaux non déclarés. Waaw, ndax noonu la leen sëñ Babacar Sy boole woon. Sëñ Mansour daf ma daan faral di bu ñu tasee, fu ñu tase maak moom, moom sëñ Mansour, fokk mu jël coup de poing loxoom dóor ma ko ci biir. Waaw, wax ma ndi ma danga juddu rekk faydu góor gi bënn, faydu sëñ Babacar. Mu ne moo tax coono bi ma daj maak sëñ Cheikh dajoo ko. Waaw, fu ñu tase mu dóor ma coup de poing ci biir ni ma danga juddu faydu góor gi bënn. Tabarakallahu, mu jël ci engagement bu am solo. Gis nga fii ci biir kër gi, ci daara ji, fi la ñu nekkoon di jàng. Waaye soxna Astu Kan, sunu waajur bu jigéen, woo ma, ma ñëw, mu ni ma: xam naa ni yéen a ngi jàng ci biir daara ji. Mu ni ma waaye ko Mamadou Mansour dafa yore daaraam. Waaw, moom sëñ Mansour, Mamadou Mansour la ko daan wax, sëñ Mansour di ko wax maire. Waaw, mu ni ma wutal téere boo jàng ci Mamadou Mansour, comme mi ngeeg daaraam di jàngale, du yàq ak li ngay jàng ci biir kër gi. Ma jàng ci moom muallaqaat. Muallaqaat ba bi ma ko jàngee ci moom ba muy jeex, mu dóor ma ko ci bopp ni ma plan yépp ngoog, waaye bu ci def benn. Tabarakallahu, waaye ñoom dafa am ku leen sonnaloon ci xam-xam, mooy sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar mooy leen daan wax mook sëñ Cheikh: doomu soxna bu amul xam-xam moo golo gu mënula yéeg a yem. Waaw, rab wu song golo yi, yi mën a yéeg yéeg, bi mënula yéeg moom la ñuy ree rek, parce que moom la ñuy fekk ci suuf. Waaw, mu ni kon li ngeen di jàng du yàgg, waaye ñàkk a jàng moo yàgg. Sëñ Mansour kenn rek la ragaloon, wallahi, sunu waajur wu jigéen wi ko yar, soxna Sukkan. Dafa am benn korite ñu bër bër bu yàgg, ma ñëw di nuy si soxna si suba teel, mu ne ma: xanaa jàngiwuloo ci Mamadou Mansour? Ma ne ko dafa demoon Dakar te dañu bër. Ma ne ko ay dégg naa ñëw na biig. Mu ne ma demal wool ma ko. Ma xëy si suba teel, jàkka jaa ngi door a pare wasifa, maa ngi fekk Ceerno Juuf rahmatullah alay muy boyal ànd. Ma ne ko ana kilifa gi? Mu ne ma mi ngi ci biir. Ma ne ko moom la soxla. Ceerno dugg di ko ko wax, ma dégg sëñ Mansour wax ni: ah, Mam Malick, waxtu wi ba jàmm la? Mu ni naa agsi, ma agsi. Mu ni ma ba jàmm la? Ma ni ko soxna si dee la doon woo. Mu ni meer. Ma ni ko waaw. Mu ni ah, ba jàmm la? Mu ni ma xaaral ñu dem, jotuma sangu sax waaye nañ dem. Naka la dugg bëgg a solu, génnaat ni ma waaw meer moo kana fa ne? Ma ni ko moom rek laa fa bàyyee.
Ba keroog bi nu jógee këram di ñëw seet si soxna si, ba tey jàddul ci rawdu bi. Waaw, continuer rek dem. Bi ñu demee, muy tàllal loxo soxna si pour nuyu ko, soxna si fel loxoom, ni ko: Mamadou Mansour, yàgg Cheikh Tidiane, da ngeen fas yéene li seen baay def ci yéen ci xam-xam, du ngeen ko def ci dënnu xale yi. Dal ci kawam, dal ci kawam, ni ko ma wax ñu ni béddoogu leen. Sëñ Mansour foofa la ma ni wëral ku bër ne ko na ñëw béddi. Waaye li ci gën a reelu mooy bi muy wàcc, soxna si def ma ni gunge ko ba mu àgg këram. Waaye ci yoon bi nag mu téye sama loxo ni ma: ay waay ma Malick, yow ma laaj la lu ma soxna si doy rek, mënoo ma woon a laay biir wax ma ko, waaye nga bàyyi ma noonu ci ngëlëmte. Mu ni ma jóge naa sama kër ba agsi, xaw ma fu ma jaar, wallahi. Waaye mu wax ma ni ma budul woon soxna si, maag sëñ Cheikh duñu xam dara ci xam-xam. Mu ni ma ndax moo daan def fu mu nu fekk ñu toog, mu ni ay ci jóg leen yéen, ku ne war naa réer ba mu des yéen. Waaw, tabarakallahu, loolu nekk suñu digganteeg moom. Ah, Yàlla seexale ko ak sëñ Cheikh Tidiane Sy. Waaw, tabarakallahu, mu di daara joo xam ni sëñ Mansour daf may wax ni téere bu ma jàng mën naa koo tari. Waaw, mu ni ma gis nga nii may waxee ak fitna. Mu ni ma bu ñu mësaan jógee ci góor gi maag sëñ Cheikh, mu ni ma dama daan jàng sama leçon ba bu ma xaxtandikoo mu nekk deret, ndax rekk bëgg ko mokkal. Waaw, tabarakallahu, loolu nekk fi, ñu nekk ci, ñépp seedeel ko ko. Waaw, moom boo waxee ñu ni boroom daara ji walla boroom daara yi, ma ni buñ ci wax baax na. Tabarakallahu.